Ndeysaan, ginte cere ndawal. Pape Falla, yal na ko Yàlla jégal te xare ko aljana, parce que loolu ay yëfam la. Ñuy nuyu toute la famille Balde, di féliciter Pokola, di encourager gamer bi Talfa, di leen wax ne loolu mooy làmb. Xam nga ginte moom boo ko tëggee xel ci Fallaye lay dem, du mën a ñàkk. Maa ngi nuyu Souleymane Balde. Acca professeur, professeur, ziar naa la, dina ñaanal jàmm waaye du ko sàkku ci yow.
Waaw, fay naa la.
Waaw, acca nuyu ñi lay seetaan.
Auzu billah, bismillah, inna wali yàlla. Jërëjëf Serigne Touba. Maa ngi siyaar ñëpp, di nuyu ñëpp, di bëgg ñëpp, mais surtout les journalistes.
Oui.
Parce que image bu ñu mën a am rek, ñii ñoo ñu valoriser.
Waay waay.
Donc di leen jox cër dafay baax.
Waay.
Di leen respecté dafay baax. Parce que star amul, télé mooy star. Ku mu war a nga feeñ, ku mu warewul kenn du la xam. Kon VIP bi si yéen njëkkee, maa ngi leen di bëgg.
Cheikh Omar, jërëjëf.
Mais maa ngi bëggee tambour major bi nga xam ne suñu papa la. Aar dafa yaatu, bu ne làmb, woykat bi ci la.
Waaw.
Fecckat bi ci la.
Waaw.
Mais bu tëggul rek kenn du dégg.
Dëgg la.
Waaye ñu ngi gërëm géwél mbaay nga xam ne ku bëgg ñu dégg la faaw nga gërëm leen.
Waaw.
Ndax ñoom, ku leen faalewul faalewuñu la.
Waaw.
Te boo bëggee dégg dëgg.
Waaw.
Géwél dafa gëm Yàlla, xam nga lu tax?
Lu tax géwél gëm Yàlla?
Bu waaye ne am 1000.
Waaw.
Sañ na ko jëndee yàpp, lekk ko ay njabootam, toog xaar suba.
Xaar suba, wax nga Waaye géwél waaye.
Kon noonu yàgg na si ñoom. Loolu vraiment, vraiment, vraiment loolu am na. Di gërëm ñi nga xamante ne nag, ku mel ni Fallou Faye.
Fallou Faye.
Dafa mel ni mooy suñu parrain.
Waaw.
Man damay am coordonnées balaa may dem.
Da ngay.
Balaa may dem, balaa may génn fii, damay am téléphone am en fait.
Waaw, numéro. Ah waaw.
Parce que maa ngi koy wax doomam bi léegi léegi di ko wax.
Fallou du bañ loolu.
Di gërëm saltige bii nga xamante ne.
Ousseynou Tine.
Sa waay drapeau bi gars yi bëre. Dama leen ko sax iñaane instant bii nii.
Ah.
Ndax liñ ci wax daa rëy.
Ndeysaan.
Mais kenn du xeeb li nga am, kon Fallou ñun xeebuñu la.
Dëgg la.
Te dina la waxtaanee fépp.
Incha Allah.
Ndax nit ki boo fonk li nga am rek, nit fonk la ko boppam.
Dëgg la.
May nuyu suma président Grand Yoff Mbooloo.
Grand Yoff Mbooloo.
Président Mbaye mu ngi nii ñëw na.
Grand Yoff Mbooloo.
Assistance boobu yombul. En fait boo nekkee ci équipe bi, xëy na nga réew.
Waaw.
Wala déggoo ndigal.
Waaw.
Wala joxoo cër mag ñi.
Waaw.
Président bi équipe Grand Yoff Mbooloo mooy ki gën a mag.
Waaw.
Assistance am si man, su ma ko waroon réew peut-être du ñëw.
Déedéet.
Kon donc teewaayam bi wane na ni même niveau président bu CNG bi, acte yi muy def, c'est la même chose par rapport ak moom li muy def.
Waaw. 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 Loolooy njiit.
Kon je suis très content, kontaan naa si yow.
Macha Allah.
Di bëggee ñi may déglu, ndax ku wax ku ne ku la déglu rek nga bëgg.
Ak ñi lay seetaan en
Di nuyu suma adversaire. Làmb la, mais du tere dinaa la ormal parce que Yàlla dafa ormal jàmm.
Am na solo.
Maa ngi lay bëggee, di bëggee tout le monde.
Acca.
Merci, di nuyu mbëri ah.
Waaw.
Ok.
Mbër yi. Acca Boy Balde, ziar naa.
Waaw, asalaamaaleykum. Waaw, fay naa la. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant sama waajur, di ñaanal sama waajur bu góor, Yàlla yërëm ko, xaare ko àjjana, di ñaanal sama waajur bu jigéen, mu bàyyi ko, Yàlla bàyyi ko mu fekkee sama njëriñ. Di nuyu ñi ñu fekk ñëpp, journalistes yi, homme de tenue yi, policiers yi, tambour major bi, suñu jaay boy Géwél Mbaay, ak mbër yi, ak parrain yi, suñu papa Fall Faye, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di wax ne yow suñu papa nga, sëgg nañu ay kolo yu bëree bëri bëri. Di nuyu Ibrahima bu baax a baax, beneen parrain bi, di nuyu Ousmane Ousseynou Tine, borom Refane, di ko wax ni Refane mooy Thiès, Thiès mooy Kër Moussa. Ñu région, waaye région Thiès, Thiès région Thiès lañ dëkk. Kon yaakaar naa gën a jege, gën a jege, gën a yaay. Ñuy sax ci yéen bu ñaan bu baax a baax waaw. Di nuyu gaa yëpp, di nuyu suñu ma fi àndal nag, Sey Ndiaye, Franc, Sa Thiès, ah Baye Ndiaye ak Reug Reug, Zambala, ñu leen nuyu baax a baax, di leen ziar, di nuyu sama adversaire bu baax a baax waaw.
Nga sol ETR.
Waaw, bien sûr, maa ngi sol ETDR.
Waaw.
Société bi nga xam ne Kandji Production moo ko jiite.
Dëgg la.
Di ko ñaanal ak King.
King.
Production King.
Waaw.
Ak Tampico. Ñu leen ñaanal Yàlla defal leen jàmm.
Am na solo.
Parce que ñoo ñu ngi ci ginnaaw mbër yi ñoom ñëpp.
Bien sûr.
Comme ginnaaw ñu ngi ci ginnaaw mbër yi, ñu leen ñaanal jàmm ak tawfeex waaw.
Am na solo.
Di ñaan société bi mu dem ci kaw ci kanam waaw.
Yow King Café nga sol.
Waaw, xëy na bon nit motul, moo tax sax ma fàtte ko. Nit day fàtte ko ndax fàtte moom ak bërëm. Donc ñu ngi lay remercier, di leen gërëm, di leen sant, ndax ñoom seen taxawaay daa mel ni taxawaay ñi ma jotoon lim. En tout cas di leen woowaat ñu yokk seen pas-pas ak seen taxawaay, c'est parce que président vraiment jar na lépp loolu.
Jar na la ci loolu.
Merci.
Yow yaa ci ñaata combat nga ne la?
Man maa ngi si 23 combats.
Ñaata victoire?
22 victoires.
Combat dégg ngeen, 23 combats, 22 victoires, benn défaite. Na leer. Yow yaa ci ñaata combat?
Man yaakaar naa bii mooy sama 19e combat.
Ñaata victoire?
Am naa 12 victoire, benn match nul.
12 victoire.
Ak benn match nul.
Ak benn match nul.
Ak 5 défaites, waaw.
Ok.
Waaw.
Combat yi moom méngoo na presque 19 ak 23 moom sorewul. Xëy na victoire yi moo am tuuti écart, waaye xëy na bu la 25 des na ko lijjanti loolu. Prof. Prof, looy wax Boy Baldé mi?
Boy Baldé, li ma koy njëkk a wax mooy ma ñaanal ko jàmm mu am ko, ndax des fois damay wax gars yi naa leen di nga dem di ko ñaanal musiba wala nga koy ñaanal gàtt fan, or que ni bu deewee la lendemain yaa ci war a tege. Moo tax yéenante jàmm day nekk tawfeex te Sëriñ Tuubaa da koo jàngale. Kon fi làmb toll, nga xam ne gars yi léegi bu ñuy wax dañ naan maa ngi gërëm waa jeel ba, maa ngi woo mafia bi, maa ngi lay game genre. En fait dañuy bëgg nekk ay références yoo xamante ni bu ñu taxawee loolu di wàllu woowu noonu, du ñu bëgg di waxee foofu. May tamit encourager sama adversaire pour ñu bañ a dugg si gaamu game, xam nga mafia bi nangam ak nangam. En fait parce que li muy jur léegi dafa bëri ay mafia game, gisatuma woon quoi. Si c'est lancé moo bi ñu bàyyi communication boobu noonu, parce que donc da ngeen di influencer xale yi mujjee ñëw. Boo xoolee ñu fi mujjee toog ñëpp ici, bi ñuy doxee ak ni ñuy waxee, da nga gis ni Modou Lo waxee ne mu ko gën a rafet te teewul mu nekk roi des arènes. Donc Mohamed Ndao Tyson waxee ne mu ko gën a rafet te teewul mu nekk roi des arènes, et cetera, Yékini, Bombardier, et cetera, et cetera. Donc kon je pense que ni ñun mën nañoo dundal làmb sans game, mën nañoo dundal làmb sans mafia, mais mën nañoo dundal làmb sans nangu alalu jàmbur. Donc kon ñu ngi leen di woo ci sport, parce que làmb bu jaadu woon sax mbër du woyaan, ndax ay millions la lay fay pour nga nekk noble. Il faut nga garder li nga yor, wane sa sincérité, wane sa jàmbaar, parce que yooyu ay valoriser làmb. Mais en fait bon, mu ngi noonu quoi. Donc suma adversaire, li ma koy wax mooy dama koy ñaanal jàmm, jox ko cër, parce que boo xoolee sama combat yi passé, ku ma comprendre xam sama 23 combats yi ni ma entraîné par rapport bi, c'est diamétralement opposé. Pourquoi? C'est parce que dama la respecté. Respect boobu laa bëgg.
Respecté wu ma de.
Respecté bu baax boobu la.
Non, respecté wu ma.
Kon maa ngi tudd di jégalu.
Respecté wu ma.
Maa ngi
Lu ma respecté. Bu ma respecté wu, du ma saaga. Waaw. Bi ma non, bu naa ko leeral na ma lan la. Day mbuboo lii li muy wax lu nekkul ci moom. Gi nga lii làmb rek la, kaf fooree la. Fii kenn ku nekk da nga am ay waajur, fonk leen. Soo sañoon affaire caaxaan yi kenn tudd sa waajur. Daa may dégg. Kon nag waruma ñëw, maa ngi tuub tax suñu Ousseynou kii bi nu mu tuddati, saltige bu mag bi, maa ngi jégalu bu baax a baax. Ndax sànq bu ma fekk fii daf ma saaga, mais xamoon ne yaa ngi fi moo tax ma fayu. Mais su ma xamoon ne yaa ngi fi, wallaahi azim kon ma fayu. Maa ngi jégalu bu baax a baax. Maa ngi nuyu promoteur bu baax a baax. Bien vrai que xamante ni maa ngi nuyu bu baax. Di la wax ne pour su ma sañoon nag nga bee ci samay support, sama sécurité supporter, parce que ñun dañuy jógee Sébikotane, Kër Moussa, tund Jandeer. Dañuy jógee Kër Moussa, Sébikotane, tund Jandeer, di indi mbooloo bu bëree bëri bëri. Ay kaar yu bëri bëri lañ fi indi. Suñu sañoon nag loolu nga dimbali ñu si bu baax a baax suñu wàllu supporter, suñu sécurité supporter quoi. Waaw, di nuyu sama sëriñ nag, sëñ Habib Gueye, xaddamu sëñ Mansour borom daara ji. Di nuyu sëñ Aline bu sëñ Paate bu sëñ Babacar Buxu, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu sama yaay boobu bu baax a baax.
Mais prof, lu tax nga saaga?
En fait barki démb dama toog si benn plateau Lutte TV, ah, am suma benn naataango bu ma fa fekk, du ma tudd turam parce que comme nekk fi, il est absent. Ma ziar ko, bëggee ko. Après ñu wax ba saaga, mu ne da nga ma fekkoon stade Iba Mar nga saaga ma. Après ñu wàcc suuf, ma ne ko dafa am loo xam ne fóotum biir néeg la, dégg nga ma, fóotum biir néeg la. Xam nga tey même bu fekkee ne xulu xaqa walaw kaana murran, man du ma fen ngir jëmmam, damay sàmm sama kàddu, ndax jullit dina def lépp sa fen. En fait même li wax bu fekkee man maa ko def.
Yaa ko def ndax.
Non, attends.
Non, yaa ko def, yaa ko def, waaye moo ko def.
Mais quand je te parle, il faut que tu m'écoutes, ma terminer, parce que loolu mooy xam-xam en fait, parce que tey li fi xale yi def, je pense que ne
Amul wiiri wiiri jaar na yaa ko def rek, coow li jeex. Yaa ma saaga, yaa ma saaga, maa saaga.
Waa léegi ñëw leen ci.
Maa saaga. Gis nga, man ak yow ay naataangoo lañu. Non, man pour laa, man làkkat laa. Man moo ko ma saaga, ku ma saaga dañuy rend fii ci arène nationale bi. Bu yow ma suul ma fi wala ma suul ko fi. Yaa ma dégg? Loolu teewul ko ba ma neex. Kii bu ñu waree bëre dañuy bëre, bu ñu waree xeex dañuy xeex. Loolu moom kenn mënu cee mucc, kenn mënu cee génn. Man moom dañuy xeex bu ñuy bëgg a dee, dañuy bëre ba ñuy bëgg a dee. Yaa ma dégg? Mais dafa am loo xam ne du yoonu làmb. Li ngay dégg, loolu laay naqar bu baax a baax. Te xam nga làmb moo ñu boole. Kii bu buggee, kii gën naa ñëwee jam-jam yi. Kii bu buggee dañuy xeex ba ñu bëgg a dee. Te man damay xeex moom sax. Non, dañuy xeex. Kii il faut ñuy xeex. Kii il faut ñuy xeex, il faut ñu bëre. Loolu amul sama dem da ñëw. Loolu moom biti la fanaan. Bu yow mu préparé ko. Li ma waxoon démb barki moom laay wax. Dinañ xeex, dinañ bëre man ak moom. Loolu déglu ma ci ginnaaw.
Mais koo xam ne bëri na 23 combats, am 22 victoire.
Waaw, mais loolu du dara. Loolu du dara. Parce que moo ma jiitu ci làmb.
Moo la jiitu ci
Dama jiitu ci làmb. Ba pare moo ma mag.
Moo la mag.
Moo ma kay. Waaw, kii bu doon bëy taaloo ma nga ne ma kii bu doon bëy taaloo ma.
Borom, loo wax ci loolu?
Mën naa wax.
Waaw, eggali, eggali rek.
Merci. Comme jotaay bi dafa yàgg.
Eggali rek.
Waaw, damay bañ ñu def comme fi xale yi def, comme muy yuuxu, muy yuuxu, muy yuuxu. En fait ñii duñu am lu ñu yóbbu.
Waaw, bismillah.
Waaw, donc damay bëgg ñu teg ko ci easy rek, coo jibu ñoo fa.
D'accord.
Merci. Voilà, incha Allah, bu neexee Yàlla, li ma woo ma dinaa ko ci wujj. Man maa waxoon ne bu suuru combat boobu fi ma teg sama tànk du ma reculer un pas, n'est-ce pas? Maa ko waxoon.
Ah, man de ma dellu ginnaaw de. Man moom arène nationale bii mbër musuma gis ma dellu ginnaaw. Loolu da nga koy essayé, da ngay essayé ma dellu la ginnaaw. Man la laa lay ñaan, professeur, da ngay essayé ma dellu la ginnaaw. Man musuma génn sama moromu góor, musuma ko dellu ginnaaw ci làmb ji, sama combat yëpp. Yow fekk nga sama combat yëpp, seetaan nga sama combat ak Moussa Balla Gaye yëpp, seetaan nga fi. Ay góor gi étudiant yëpp seetaan nga samay combat, Kële Thérèse Boy Mankañ yëpp seetaan nga sama combat. Musuma delloo mbër gën sama moromu naataango ginnaaw. Léegi moom na ko essayé, loolu laa bëgg mu essayé ko. Professeur bi, loolu laa lay woo, damaa bëgg nga delloo ma ginnaaw, dégg nga?
Ok, d'accord, incha Allah dinaa ko essayer, loolu du problème. Donc bis boobu li ma sa waxoon mooy damay suuf sama tànk, moom du ma ko arrière un pas. Te bu neexee Yàlla, dama wax am na sax, am na loo xam ne da ngeen ko fàtte. Dama ne woon moom bu ma njëkkee dóor sax Yàlla ma daan, loolu laa ko wax. Ndax bu fekkee yaa ma njëkkee dóor suñu combat boobu.
Amiin. Amiin.
Waaw, d'accord, dama ne ko boo ma njëkkee dóor, loolu laa ko ñaanal ci bis bi. Bon, bu ma njëkkee dóor Yàlla na demee noonu. En tout cas li nga xamante ni man moom laa digaale ak sumay supporter, digaale ko Abu mi nga xamante ni mécanicien moom laa àndal. Dama ko bëgg a xam ne jour combat boobu, si kàttanu suñu borom, lépp lu fay dégâts man lañ koy jiñ, c'est parce que man maa ko def.
Kon kii dégâts nga koy teg.
Déggoo ma de, bëgguma may wax te doo ma déglu. En fait wax neex na may dégg da ko ëpp njëriñ. Dama ne.
Sa wax xóot.
Waaw, dama ne.
Ah, bien sûr.
Dama ne bis boobu noonu, bis boobu noonu, bis boobu noonu, lépp lu fa am di dégâts man lañ koy jiñ, c'est parce que man maa koy def. Je pense olof laa wax wala jumaguma, voilà, loolu laa wax quoi.
Combat bi du yàgg bu soobee Yàlla.
Nee na dangay fam moo koy def.
Non, du yàgg.
Non, non, avant man nag boobu am na lu ma waxoon journaliste, dama ko ñaan naa Yàlla mu xaw a yàgg. Xam nga pourquoi?
Ku la arrière, combat du yàgg. Man damay ñëw te yow doo arrière.
Non, mais nag waxante Non, waxante ñu loolu, waxante ñu
Man damay ñëw. Xam nga lan la, man xale laa. Te tudd Yàlla dañ maa yaakaar. Dégg nga, yaa may dégg, yow boo doon bëy da may taawloo. Comme ne nga doo gi dellu ginnaaw. Ba mu nekk damay ñëw. Yow xaar ma rek.
Bizarrement communication dafa bëri, ñëpp a koy Balla Gaye daan si dem maalam yaa ma mag kii naan pas la, loolu c'est pas intéressant. L'essentiel si jour combat bi la ñu wax, man yooyu du ma ci toll parce que loolu du débat.
Dinañ wax rek xam de.
Donc dama ne jour combat bi si kàttanu Yàlla war na mën a bañ a yàgg. Xam nga pourquoi? En fait fi ñu gars yi di xaar moo bari. Il faut ñu samp jaaga Tuuti.
Muy fan?
Waaw, jaaga ba pare doo leen man loolu la.
Waaw, kon baax na. En tout cas man li ma non, man li ma doon def samay combat, non.
Waaw, léegi moom dafa ma waxoon ne ma non, dafa ma ñaar, dafa ne woon dafa am benn affaire bu ma wax mu ne attentivement, damay bëgg ñuy wax rek comme ça ñu dégloonte. Boo gisee tey indi ma rythme boobu noonu parce que salle bi laajul loolu, da ngay xool ñu fi toog par rapport ak ñun ñi fi nekk.
Ok, kon Maa ngi dégg, waaw.
Léegi mën na dig rek ñu waxtaanee ko, du dëgg?
Ok, bismillah.
Allez quoi, ci la. Léegi nag moom dafa sax waxoon benn affaire, dafa ne combat bi moom dafa waxoon benn affaire, dafa ne si kàttanu Yàlla moom dina ma duma, loolu la waxoon. Man dama ko wax ni ko bu neexee Yàlla dinaa la duma, loolu laa ko waxoon. Léegi nag pour ñu gën a mën a améliorer suñu communication mooy dama ne bëri bi mën na nekk, d'accord, amul problème, mais nañu samp benn minute boo xam ne ku njëkk wax dem jëli rek Yàlla nga daanu, loolu laa wax.
Amul problème. Non, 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 fii moom man non, man moom war a yaa amateur. Léegi dama leen présenté kan mooy Boy Baldé. Yaa may dégg? Man maa fi njëkk a dóor mbër bu daanu daanuwaat. Waaw, daal ñaari yoon jug daanuwaat, loolu amul problème. Man moom wax dëgg Yàlla sama kanam gaa ngi nii, préparé côté yëpp, pare naa xeex, pare naa côté yëpp. Ci xeex la moom, ci xeex la moom. Xam nga man xam nga am mbooloo, xam nga am mbooloo, xam nga am mbooloo. Mooy maanaam man ma ñëwee lu wuruma lu neex ma Samba, wuruma lu neex ma Demba. Man samay supporter ak amateur ñoom laa bëgg ñu bëgg. Il faut ma xeex ak nit ki ba pare doog a bëre ak yow. Doog a bëre ak yow. Te nag xeex bi mu nekk xeex bu ndaw, day nekk xeex bu méttee méttee ba nga xam ne gars yi bu ñu amateur bu ñuy seen kër waxtaanee combat bi. Ci laa koy woo comme nag wuy si.
Ki ñaan nga te xam nañ ni am nga yitte si ñun, mais si biir loolu ñuy jaale jo si Jasineer bi nga xam ne mooy ànd ak Ndiol Fouta muy buubu si dafa ñàkk way juróom bu góor, ñu ngi koy jaale di ñaawlu tamit doomu Grand yi li nga xam ne jot naa weesu seen diggante. Loolu ñu ngi koy ñaawlu bu baax a baax parce que si Jasineer suñu papa la, suñu kilifa la. Am na loo xam ne warul kuy dimbali sa doomu dëkk da nga koy jox wàccu waayam. Kon si ñu ngi jéggalu ak.
Travers li xewoon, donc loolu ñu ciy jégalu bu baax a baax. Waaye njaal bi tamit dafa mel ni maa ngi lay jaale waale ñi fi nekk ñëpp seen wàccuwaay ak seen wareef, teg nañ ko sama loxo ba jox la ko. Kon ñu ngi lay jaale, yàlla na ko Yàlla xaar àjjana. Di woo tamit ki nga xamante ni mooy Ama Ndiaye marché Grand Yoff, ñu koy woo bu baax a baax ndax yàgg na jàpp suñu événement te vraiment daf ñu yàgg di doole. Donc di woo Ablaye Diop DG, ñu koy woo bu baax a baax. Di woo Badara Kebe mi nga xamante ni moom mu ngi ba outside, ñu koy woo, yàgg na jàpp sama événement te musul ñaaw sama diggante moom. Ñu koy woo comme ni may woo président bi nga xam ne mooy mbay président ak actuellement biir Grand Yoff mbooloo moo ciy jiit bi. Ni ma koy woowee daa ko woo mu may jàppale ba tey, noonu laa ko gën a woowaatee. Di woo Lamine mi nga xam ne moom la àndal fu mu nekk, mu ngi fa ak rek talaata la bis doxul seen diggante. Di gërëm Issa Dieng, di gërëm waa, di woo waa Arafat buubu si, maa ngi woo mafia boobu yëpp, mafia machine bi. Di woo waa Real, waa Marc 2, waa Frontière, waa Gazelle, waa Real, waa Daaru, waa Doole ak waa Xaar Yàlla. Di ñaanal seen ndaw bi nga xamante ne mu ngi fi représenté leen, muy Yàlla na ko Yàlla may ndam. Donc di woo axlu làmb yëpp, waaye tam ñi ngi woo Angel Fall. Angel Fall, ñu ngi lay woo pour nga ñëw jàpp si bis bi, buubu si comme noonu. Mais El Hadj Omar mairie Grand Yoff, ñu ngi lay woo bu baax a baax. Serigne Garas Mbacké, ñu ngi lay woo. Cheikh bi da nga ñëw nga jàpp si affaire yi. Ki nga xam ne mooy Sidibé, Sidibé bi ngi dëkk biir arak fee Xaar Yàlla, nekk leader boo xam ne yàgg nañoo jàppale, moom it ñu ngi koy woo si bis bi bu baax a baax. Comme ni ma ko waxee rek, King Saliou, ñu ngi lay xaar bu baax a baax baax, bu fay ñu ngi lay woo. Donc di gërëm abu.
Jaajëf professeur, jaajëf.
Maa ngi lay gërëm bu baax a baax.
Jaajëf professeur, jaajëf, mat na.
Di woo sama adversaire le 25, da nga ñëw jàpp ci combat bi, xam nga.
Waaw, baax na.
Maa ngi njëkk ci woote bi. Di woo suñu père Fallou Faye. Mu jàpp ci bis bi, ñu taaral bis bi. Ñu xam-xam ne wax dëgg Yàlla. Ay taal yi bëri nañuy jëlee tudd Kër Moussa Sébikotane Diender. Indi ko fii, ñu ngi lay woo ci bis bi, nga kii ko nga dool ñu accompagner ñu taaral bis bi. Di woo Ousmane Timé, yow kilifa sax yow lañ soxla, ñaan lañ soxla ci yow rek. Incha Allah bu loolu weesoo, maa ngi woo Moussa Lam, di woo Abdou Ndoye Mewaan, di woo Adama Mbaye Diamniadio, di woo Si Ndiaye Si directeur Someta, di woo monsieur le maire Aline Pouy bu Sébikotane, di woo Mame Birame Cissé, doomu monsieur le maire bu Kër Moussa. Bu loolu weesoo, maa ngi woo Mouri Thiam, maa ngi woo Moussa Ciss DG, maa ngi woo Bour Samb, di woo Big Bass, di woo Zator, di woo suñu international Philippe Pape Faye suñu jàmbaar Boylo Mbaye Diop, Papa Kébi, ñu ngi koy woo bu baax a baax, Ibou Diouf, Amo Samba Ndiaye, Amangam, Ousmane Tine, ñu ngi koy woo ci combat bi, di woo Zator ak Zo Mbaye, di ñaanal ñëpp jàmm, di nuyu ñëpp, di jégalu ñëpp.
Waaw.
Di sàkku ci ñëpp kilifa yi, ñu sàkku ci ñaan, di jégalu baax a baax, di nuyu sama adversaire baax a baax a baax.
Waa Njaareem, waa Njaareem, maa ngi woo waa Njaareem yëpp.
Jaajëf, waa Njaareem lay dégg.
Waaw, Jibi Samb.
Jaajëf.
Maa ngi koy woo bu baax a baax.